Salaamaaleykum waa Muntazam. Ah, tey nag moom vidéo bi yëfu caameen la, comme d'habitude. Tey Muntazam fii la ñu génnee. Dafa mel ne lii de ceebu ndawal la. Adja Maam Fatou Mbeng, waa waañ bi, borom Muntazam a ngoog. Adja Walimata Diop. Ah, waa waañ baa ngoog. Tey fu ngeen génne nii moom, mama?
Ceebu yàpp suweer.
Ceebu yàpp.
Ceebu yàpp suweer rek, yàpp xar.
Màkk am na yi.
Mu ngi nii de, bariwu fi de.
Ah.
Bariwu fi.
Ay cere, ceebu yàpp, ceebu jën.
Mbaxal bu
Li ma jaaxal nag, depuis at yëpp maa ngi koy laajte, xaw ma ne màkk am na jën yu mag. Mama, yow mi yàgg yow màkk, borom Muntazam.
Borom Muntazam, jën yu mag fi la wulee ñaay.
Waaw, waxoon nga ko daaw jéeg de, 2019.
Dakar amatul jën.
Ah bon?
Fii nag moom jën yu mag fi la wulee ñaay.
Est-ce que.
Dafa mel ni fii lañu ko géej gi defaree, fii lañ ko mooñaale.
Waaw.
Jën yu mag la ñu fi lekk ba ñuy ñibbi. Ceebu jënu démb gi, góor gi jóg na léegi, woote na. Nee na ko neel Ahmadou ñu toggaat ceebu jën bi.
Bu démb bi de.
Ma ne ko mënuñu ko teg.
Non, bu démb bi yéeme na.
Bu démb bi yéeme na, kenn
Na ma caamee ni baal, waaye bu démb bi moom.
Dëgg bu wér nga wax.
Te bii ma gis nii tey it moom.
Ah, bii yéeme na de.
Ah, tabaarkalla moom, tabaarkalla, tabaarkalla.
Ceebu yàpp boo xam ne yàpp kese la. Ah, Màkka la am.
Est-ce que.
Yàpp xar. Gis ngeen yàpp bi da ngay séddale ba mu des.
Am bi bu xar la.
Xar la. Yàpp xar la.
Est-ce que waa lan moo tax nga taamu moom di toggal sa bopp, di jox ujaaji? Yow mi yàgg ñëw màkk, expérience la wala lu mu?
Waaw, xam nga yàpp togg naar yi. Nga jële ay nit indi leen ba fii. Di leen jox supp naar yi. Di leen jox ceebu naar yi nga xam ne ni ñoom ku yow mi doon servi.
Waaw.
Koo ko jox mu def ko ci mbalit mi.
Waaw, min na moom ñun dund nañ ko.
Ñu ñëw exiger la ko encore fii. Ne la di nga ko ci def. Te nga fay minimum 1 042 000 par personne. Xam nga lu metti la.
Dëgg la.
Kon boo dellusee mag, nga war leen toggal ceeb yu neex. Di leen ko jox ceebu soos yu neex. Di leen toggal rôti yu neex ñuy lekk, bu guddi jotee seen xel mun a dal.
Waaw, démb it soos bi tabaarkalla, reer bi.
Tubaarkàlla. Ñu reer ci ba suur. Xëy ndékki ci. Sant Yàlla. Maam Binta mi koy togg ak Nogay. Ñu ñaaneel leen Yàlla, seen Yàlla may leen wér gu sax dàkk.
Amiin.
May ñu sifaay, may leen ko, may ko bépp jullitu àddina.
Amiin yaa rabbal
Li ñuy ut ci seen njëriñu liggéey bi, Yàlla na leen ko Yàlla may.
Amiin.
Ay xale yuy daan seen doole lañ. Waaye dañ ciy def seen àq ba mu mat sëkk nag. Amee luñ ñu benn àq.
Ndeysaan.
Amee luñ ñu benn àq.
Ah, ñoom fii lañ nekk Màkka, loolu la ñuy liggéey di togg.
Dañoo dagg paas ñëw.
Est-ce que.
Dañuy dagg paas ñëw di togg, di yekk, di jox jaamu Yàlla.
Jàmbaar lañ.
Jàmbaar piir, jàmbaar fakk tëdd. Ñu di leen ñaanal Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Sifaay gu sax dàkk ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na leen ko Yàlla def.
Amiin. Kooku mooy Adja Walimata Diop, borom Muntazam. Xam naa naa tàmbali joxe numéro am direct, ndax Ahmadou ñu ngi may kalaame ne numéro bi dañuy woote dañuy jotagum. Adja Maam, yow dund nga mun na, yow gis nga li nekk mun na. Ceeb ya moom yu ci bari ñoo doon séddale, waaye mel na ne togg naar yi daal sénégalais yi taamuwuñ ko. Boo comparé ceebu min na ak ceebu Màkka, looy wax?
Waaw, alhamdulilah oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di sant Allah subhanahu wa taala bu baax. Boo gisee ceebu mun na ak ceebu màkk fi mu am différence, mooy fee dañuy jox loo xamante ni xamuñu ko. Ku xam sénégalais xam ni sénégalais ceeb bu neex la xam, ceeb bu saf. Mais bee amul benn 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 goût. Aussi niñ koy toggee daal dafa xaw a yéeme, ba liñ ci gën a naqare sax mooy retour bi ñuy gis, maanaam ku ñam teg, ku ñam teg. Loolu mieux vaut ñu def loo xamante ni dafa yem te nit ñi mën koo lekk. Boo gisee nag Muntazam di defee nii pour mbokk yi fàtte li xew mun na, parce que mun na la fa nekk yéeme na lool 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 lool. Muntazam boo fi ñëwee da ngay retrouver wu au Sénégal, dañuy bañ gaañu wéet. Moo tax ay ceebu mbaxalu suul yeeg. Gis nga ceebu yàppee, comme bi ñu jógee mun na rek ñuy jublu ci ceebu mbaxalu suul bi. Am na benn soxna boo xam ne.
Ataaya baa ngi ci ruq bi tamit.
Ah, yaa koy gérer ci sa mbaax. Yow moom foog ñu wax ci yow Sarr, ndax oustaz nga laqatu.
Non, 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 jaru ko, jaru ko, waxal ci ceeb bi.
Déet, déet, wax sa baaxu waay du wàññi dara, ndax mënoon nga fi ñëw di laqatu néeg bu nekk bu ñu Defee yëfu faale ni ba pare di nga wër jox nit ñi ataaya ak ni nga koy joxee nag.
Lépp ci Muntazam la.
Waaw, lépp ci Muntazam la ak façon ngi joxin bi, ndax nit ki mën na la jox malgré. Mais daal ñu ngi sant Yàlla, di ziare, di ñaanal bu baax nag borom Muntazam, suñu tante, suñu yaay. Yàlla may ko wér, bàyyi ko suñu kanam. Ak suñu frère Ahmadou nga xamante ni jaaxaluñu benn yoon, moo ki sëram ak i frère am ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal Sama ñaari yaay yéen nga xamante leen ñu dóor maay xel taa taa tamit.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, Yàlla dëgg seen.
Macha Allah, ñoo jàpp ci séddale bi. Macha Allah, lépp a ngi rafet. Ajaratu kaay, yow ci séddalekat yi nga bokk. Kaay kaay nga wax ñu, yow yàgg ngaa dem ci xew yi, yàgg ngaa séddale. Bi nga ñëwee Màkka, est-ce que xamoon nga, foogoon nga ne Màkka am na lii?
Non, am na, am na.
Yaakaaruma ko woon. Man ba may ñëw Màkka, damay nuyoo ba pare.
Waaw.
Balaa may wax, di sant waa Muntazam, di sant sama yaay ji, mère Oli, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Moustapha Ndiaye bi ma boole ak moom. Ba may ñëw dem tam dañ ma ne Màkka soo fa demee céréale bu jeexee say ree jeex. Waaye amul fii. Dañuy lekk guddi ba mu des, dañuy añ ba mu des, dañuy reer ba mu des, dañuy ndékk ba mu des, dañuy deseeru ba mu des. Amul lenn loo xam ne manqué na ci ñun fii. Ba may dégg dal Màkk ba jot Yàlla tey, dégg naa dal bu nekk ba mu des dalwul mat. Yal na Yàlla sagal ko.
Amiin.
Yal na Yàlla defal ko xéewal.
Amiin.
Defal ko mboolem jullit, te bu déwénee jàmm ak salaam dina xam ne def lu baax am na njëriñ. Ñun fa ñu nekk di yëngu, ay nit ñoo fay jóge di ñëw Màkka. Te Moustapha Ndiaye danañ jël lépp teg ci loxoom, mu teg ko ci loxoom.
Incha Allah.
Génnuñu gerte caaf, génnuñu ci mbi biti wuti mburu, wuti wuñu fonde, wuti wuñ dara. Dañuy lekk ba mu des, palaat yi day des, bu ñu xëyee ndékki ci.
Macha Allah.
Kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla ko Yàlla.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Yooyu ustaas yooyu dawoo daayoo. Ndax man ba may ñëw dañ ma ne su aj bi bu ngeen defee tuuti seen jiir yi dañuy daw bàyyi leen. Yéenay demee leen seen
Non, Muntazam moom loolu xewu fi.
Te ñun yaa ñuy jiital. Ahmed yow ci kanam, Ahmed ci ginnaaw. Kenn du rëcc, kenn def dara. Amul doomu aadama nag bu la ne mun naa réer naa. Amul kenn ku lay wax ci ne délégation bi kenn réer na. Ñëpp aj nañ ci jàmm ak salaam. Di la ñaanal yooyu gudd fan ak wér.
Amiin.
Ñaanal Mohamed. Yàlla na ma takk bu déwénee.
Macha Allah. Moom ci pèlerin yi la bokk, waaye waxal li nga sant rek, waxal li nga sant.
Caam laa sant. Caam laa sant.
Caam, gis ngeen, am na caameen bu ma pièce, dama ko téye fii nii fi ñuy séddale. Loo fi def yow?
Damay dimbale jullit yi rek, dama leen di jàppale, caareen yi laay jàppale, parce que ñi ma nekk ak dañoo xaw a xiif moom.
Caameen yi mel na ne seen xol tàngul de ci waañ wi.
Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Ndeysaan.
Sant suñu yaay ji nag, wax dëgg Yàlla dara manqué wu fi. Fii moom oustaz, dara manqué wu fi. Xiifuñu, maruñu. Lépp lañ ñuy jox. Loo soxla ñu andil la ko. Moom Mouhamed dañ koy ñaanal rek ca kaw ca kanam.
Alhamdulilah.
Suñu yaay bis bu demee ba toog, Mouhamed ca kaw ca kanam. Ak yéen ñi ànd ak moom, yéen ñëpp tamit Saar, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Néeg bu ne danga koy fëgg taxaw. Du ñëw sax ubbi. Ci yar bi mi ngi nii moom Saar. Du ñëw sax ubbi, wax dëgg fa Yàlla, day ñëw rek fëgg taxaw, nga ubbi, mu jox la sa ataaya nga dem. Ak ree ji ak ànd ak ñun nag boobu ba tey nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla moo ñu ko defal. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Thiam.
Jërëjëf.
Thiameen bi, njaayeen bi moom baat bi dafa dee, dama koy bàyyi baat bi dellu si. Dafa ma doon tooñ, baat bi far kii mi ngi noonu. Daaw xamee woon ngeen ko ci waañ wi, ren it mi ngi ci, macha Allah, di ci jàpp. Yàlla Yàlla mottali yëpp te barkeel ko. Danañ ñëwaat ci yeneen yi, wan leen ne Muntazam yii moo fi xew. Lépp rek pour wane ne ñun ñooy bokk dundandoo ko, macha Allah, ak ujaaj yi Sénégal moom ku jaar Muntazam. Waaw moom macha Allah, macha Allah, macha Allah, ñoom ñu ngi noonu. Wane ne rek Muntazam ku fi ñëwee moom xaw ma looy nam, waaye du place Sénégal, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel lépp te Yàlla doole sutura. Dañ ne woon rek nañ leen ko wan ndax ci la bokk. Ndax caameen bi li tax mu ñëw Muntazam ren, dafa gis daaw li waa Muntazam doon togg, moo tax mu ne hii man fii laay demee. Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf. Ahmadou ngi ci ginnaaw, moom day nëbbatu, waaye danaa ñëw ak moom ci yeneen kii yi, ndax moom añi heure bu noppee moo koy jële indi ko, macha Allah. Jërë ngeen jëf.